Salaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk Soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm. Incha allah ñu fas yéene dellusiwaat rek ci suñu téere fiq bi di al Axdari yu. Ñu dellusiwaat incha allah ci suñu bindub juróom benneel, ñu jéem koo joxe bu neexee Yàlla. Faslun, lii aji teqale ay masala la. Isa taxale nate ndagam ràññeeku na an najaasatu sobe, xusila raxaseef ma xalluxa barab ba. Bu nekkee nag sobe dafa taq ci yow te fi mu taq xam nga ko, mooy mu ràññeeku, xam nga ni fi la taq, dangay raxas barab boobee rek. Bu nekkee ci sa yére la, dangay xool foofee sobe si taq nga fóot ko. Bu nee sa yaram la tamit nga raxas foofe. Fa in tabasat, ndagam lëntu na, xusila raxaseef saw bu mbalaan ma kulluhu lépp. Bu nekkee nag fi mu taq dafa lëntu, xamoo ko, mooy lu lëntu, mooy loo xamante ni xamoo ko waaye biir na la taq na, dangay jël mbalaan ma yépp, mooy yére yépp nga fóot ko. Bu nekk tamit sa yaram la, nga sang sa yaram yépp. Waman sakka, ku sikk sàkka fi asaabati najaasati jotuk sobe, na dàq naka wis. Bu nekkee ne yow dangay sikki sàkka nag ba xam yow sobe dal na la wala dalu la, mooy lu demee naka ngay romb ci tali, oto bi romb fu am ndox, ndox bi tës, waaye yaa ngi sikki sàkk ba xam ndox mi dal na la wala dalu la. Fa nga xamante ne rek yaakaar nga ne ndox mi foofa la dal, dangay jël ndox mu laab nga wis foofee nga xam ne yaakaar nga ne ndox mi foofa la dal. Wa in asaabahu, ndagam jot na ko say un dara sàkka loo xam ne sikki sàkk na fi najaasati ci ak sobewam, fala na dàq déet wis alayhi di ko war. Bu nekkee nag moom bir na ni am na ndox mu ko tës, mu lu demee naka ngay romb ci kër goo xamante ni étage la, nga romb ci suufu kër gi ndox toq ci sa kaw, mais yow bir na la ndox mu toq na la, waaye xamoo ne ba xam ndox mi la toq sobe la wala du sobe. Boobaa ndox moom, boobaa dangay rafet njort rek, delloo yépp Yàlla, daa dem, jërul nga koy wis, jërul ngay nekk defaraat, dangay delloo lépp Yàlla, nga rafet njort, ndax yow biru la ndox mi ni toq na la, waaye xamoo ba xam sobe la wala du sobe. Wa man tazakkara, ko fàttaliku an najaasatu sobe, wa huwa ta moom fi salaati mu nekk ci julli, xataxa naka dog ilaa an yàqaafa nderee bu ragal na xuróojal waxti génn waxtu wa. Bu nekkee nag yow dangay julli, mais ci biir julli gi fàttaliku nga yow mi kat danga amoon sobe ci yére yi nga sol wala danga ànd ak sobe, dangay dog julli ga. Boo koy dog mooy dangay toog sëlmal, dem dindi sobe si, boo ñëwee nga continuer julli, boo ñëwee nga commencé waat geneen julli nga julliwaat. Bu nekkee na yow danga ragal ni soo dogee julli gi ba pare demaat di defaraat laab googee sobe soosu la taq pour ñëwaat julli geneen julli, waxtu wi day jàll, dangay julli ànd ak sobe si, ndax dabu waxtu moo gën a foor dabu laab. Ndax doomu aadama, même bu dul doomu aadama sax, lépp loo gis du xaar laab, waxtu lay xaar. Ndax nit ki buy gane ci àddina xaarul laab, nit ki buy faatu tamit xaarul laab, waxtu lay xaar. Lépp lu Yàlla dogal ci doomu aadama rek xaarul laab, waxtu lay xaar. Kon waxtu moo gën a foor laab. Waman salla, ku julli biha ànd ak sobe, naa si yan di aji fàtte, wata zakkara te mu fàttali ko baxda salaam ginnaaw ba mu sëlmale, ahadana baama fil waxti ca waxtu wa. Bu nekkee nag yow danga julli ànd ak sobe, nga fàttaliku ko ginnaaw bi nga sëlmalee, dangay baamu ca waxtu wa. Bu nekkee ne ginnaaw bi nga sëlmalee nga ko fàtte, dangay baamuwaat. Waaye bu nekkee danga ko fàttaliku lu yàgg te ba nga ko fàttaliku ko fekk na waxtu wa paase, jaratul nga koy baamu parce que waxtu wa paase na, ndax ci waxtu wi rek nga koy baamu. Waaye bu nekkoon baamu abadan, baamu goo xam ne lu demee ne danga bàyyi woon sujjóot, lu demee ne danga waroon sujjóot xam lu demee ne ko noonu, moom dangay baamu abadan. Waaye lii nag baamu ci waxtu la, bu waxtu wa xasee ba jàll jaratul nga koy baamu. Faslun, li aji teqale ay masala la. Faraidul wuddoo i, faratay njàpp, sabxatun juróom ñaar la. Faratay njàpp nag moom juróom ñaar la. Bi ci njëkk aniyatu mooy yéene. Bi njëkk ci faratay njàpp muy yéene. Wa xaslu wajhi, ak raxas kanam, mooy nga raxas sa kanam nga sëlmu. Wa xaslu yaddayni, ak raxas ñaari loxo, ilal mirfaqayni, ba ci ñaari conc.
Nga raxas sa ñaari loxo yi ba ci ñaari conc yi farata la. Wa masxu rassi ak masa bopp, nga masa sa bopp farata la. Wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal kaxbayni ba ci ñaari dojoor, mooy sa ñaari tànk yi nga raxas ko ba sa ñaari dojoor yi, loolu tamit farata la. Wa dalku ak bomb, wa fawru ak gaaw, mooy booy jàpp, booy raxas say cër dangay koy bomb, tamit dangay gaaw, loo def rek topp ca la ca des, te boo koy def tamit nga raxas ko mu set nga bomb. Wa sunnanuhu sunnay njàpp xaslu yaddayni raxas ñaari loxo ilal ko ayni ba ci ñaari tibu jara. Sunnay njàpp nag moom bokkul ak farata yi, dangay raxas sa loxo yi ba ci ñaari conc mooy farata yi. Bii nag wa xaslu yeddayni ak raxas ñaari loxo ilal ko ayni ba ci ñaari tibu jara, mooy tibu jara am na ñuy wax takku njara, mais am nañu naan tibu jara, foofu mooy sunna yi. Inda shuruuxi fas xarafe ga mooy fas tàmbali ga. Wal mat madatu ak gallax ndiku, wa istinsaahu ak sarax ndiku, wa istinsaaru ak fiiru, sarax ndiku ak fiiru yépp sunna la. Waral do mas rassi ak delloo si masa bopp, mooy sa bopp bi ni nga ko masaayoo woon mu dem nga delloo si waat ko sunna la. Wa masu usnayni ak masa ñaari nopp, wa tajdidul maa i ak yeesal ndox ma laxuma ñeel ñaari nopp ya, loolu tamit sunna la. Am na ñoo xam te ni bu ñuy masaa seen bopp dañ koy masaawaale daal di raxasaale seen nopp, duñ tooyalaat seen loxo ak ndox. Booy masaa sa bopp, boo ko masaa pare dangay tooyalaat sa loxo ak ndox door a masaa say nopp. Am na ñoo xam te dañ koy boole, te kenn du ko boole, danga koy teqale, dangay bàyyi ba masaa sa bopp ba pare door a masaa say, door a raxas sa ñaari nopp. Boo pare dangay yeesalaat ndox mi masaa wax sa ñaari nopp. Mooy wa masu usnayni ak masaa ñaari nopp, wa tajdiidul maa i ak yeesal ndox ma, mooy nga yeesalaat ndox ma laxumaa ñeel ñaari nopp ya. Wa tartiib ak toftale bayna faraa'id diggante farata ya, nga toftale diggante farata yi mooy li nga xamante ne bu weesoo lii moo ci topp, lee moo ci topp, danga koy toftale lu nekk lu ci topp nga teg ko ci. Incha allah ñu tegandi foofu suñu loxo ba beneen dars bu neexee Yàlla ñu jéem a ñëw eggaliwaat ko, ñu baamtuwaat bind mi. Lépp rek lu ci jub Yàlla suñu boroom la, luñ ci juum ngeen jéggal ñu ko te xam ne matadik doomu aadama la. Faslun li aji teqale ay masala la. Iza taxaynati ndagam ràññeeku na najaasatu sobe, xusila raxaseef ma xalluxaa barab ba. Fa ini tabasat ndagam lantu na, xusila raxaseef asaw bu mbalaan ma kulluhu lépp. Waman sakka ku sikk sàkka fii asaabati najaasati jotuk sobe na dàq naka wis. Wa in asaabahu ndagam jot na ko shay un dara sàkka loo xam ne sikk na ko fii najaasati jotuk sobe fala na dàq deet wis alayhi di ko war. Wa man tazakkara ku fàttali ko najaasatu sobe wa huwa ta moom fi salaati mu nekk ci julli xattaxa naka dog ilaa an yaqaafa nderee bu ragal na xuruujal waxtu génn waxtu wa. Waman salla na julli biha ànd ak waman salla ku julli biha ànd ak sobe naasiyan di aji fàtte wata zakkara tam fàttaliku ko baxda salaam ginnaaw bam sëlmale ahaada na baamu fil waxtu ca waxtu wa. Faslun li aji tàqale ay masala la. Faraidul wudo i faratay njàpp sabxatun 7 la. Niyatu yéene, wa xaslu wacce raxas kanam, wa xas yeddeeni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaqayni ba ci ñaari conco, wa masu raxsi ak masa bopp, wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal kahbayni ba ci ñaari doojoor, wa dalku ak bomb, wal fawru ak gaaw. Wa sunnanuhu sunnay njàpp xaslu yeddeeni raxas ñaari loxo ilal ku ayni ba ci ñaari tibbu jara xinda shuruuxi fas xarafe ga, wal mat madatu ak galax ndiku, wal istinsaaru ak sarax ndiku, wa istinsaaru ak fiiru, waral du masi ras ak delloo ci masa bopp, wa masa usnayni ak masa ñaari nopp, wa tajdiidul maa i ak yeesal ndox ma lahuma ñeel ñaari nopp ya, wa tartiib ak toftale bayna faraidi diggante farata ya. Alhamdulillahi rabbil alamin.